Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal faux passeport diplomatique yi, pënd bi wuréegul. Ubbi L'Observateur, ñi El Hadji Diadji Condé doon encaissé seenub xaalis ngir wutal leen ay passeport diplomatique, ñaar ci ñoom ñoo ngi nittali ci yéenekaay bi li ñu dund. OT la ak NC, ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. OT nee na benn xaritam bu jigéen bu nekk bitim réew moo ko xamale ak El Hadji Diadji Condé. El Hadji Diadji Condé ne ko soo ma joxee 4 millions ak genn wàll, dinaa la wutal passeport diplomatique. Ndaw si ne ca la ma yóbbu Assemblée nationale, ca bureau député Mamadou Sall, présenté ma ko. Moom Mamadou Sall it mu dëggalal ma ne dafay liggéey ak Diadji Condé. Ndaw si ne waa L'Observateur, 1 million laa njëkk a yëkkati jox ko, mu desaa serme. Ginnaaw bi ma joxaat ko 1 million 500. Mu ne li ma ko jox yëpp yëpp, boo ko boolee mat na 3 million. Ndaw si ne benn bés Diadji Condé dafa ñëw jox ma ab certificat de mariage, ne ma naa jàpp bu baax date de naissance ba mu ma ca bindal. La nekk ca certificat de mariage ba moo di député Mamadou Sall mooy sama jëkkër. Ci ëllëg sa mu jox ma rendez-vous en ville, ma dem dajeek moom, jàpp ne dañuy dem ambassade de France ngir déposer ji demande de visa, waaye ci ambassade bu Autriche fa la ma yóbbu. Mu ne foofeet ba ñu fa yeggee, beneenub certificat de mariage boo xam ne turu député Mamadou Biaye moo ca nekk. Mu ne li ma waxoon moo di naa leen wax ne damay dem vacances ak sama jëkkër député Mamadou Biaye. Ndaw si ne bi ñu déposé dossier yi, corona bi yegg si, ñu tëj frontière yi. Ci la ma waa ambassade bu Autriche woowee ne ma naa jël si waat samay dossier, visa mënuta am ndax dañoo tëj frontière yi. Mu ne may woo Jaaji Condé, mënumaa fexe ba jot ko, waa ji deema carrément. Beneen femme bu ne Jaaji Condé da koo encaissé di NC nee na waa L'Observateur, benn xaritam bu nekk France bu mu xamanteel ci Facebook bi moo ko xamale ak El Hadji Jaaji Condé. Nee na Jaaji Condé lekkal na ko 3 millions 350 mille. Nee na Condé dane woon gars yi man jabaram la, Portugal la waxoon ne fa la may yóbbu, daf may wutal ab passeport diplomatique ndax dafa am ab député bu mu ciy liggéey la. Ndaw si di NC ne Jaaji Condé yóbbu na ma ba hôtel des députés ngir présenté ma député bi mu wax ne moom lay liggéeyal, waaye ba ñu demee fekk ñu ko fa. Ñu fekkaat ci xët mu njëkku Libération coowal passeport ak coowal visa. Muy Kilifa di Simon di Thierno Amadou Diallo, tey jii ci lañ leen war a defeere. Alkaati diggee pare nañ ci enquête bañ ca doon def. Li yees ci dossier bi, tuuma yi ñuy gàll ci seen ndodd ak li dugal ci yëf yi police bu Italie, lépp Libération mi ngi ñu koy leeralal. Walf Quotidien wax ñu ne li leer ba leer moo di mouvement Y'en a marre ci yàqu la jëm. Ne ñaar ci ay membre am di Kilifa ak Simon, tuuma yi ñu gàll ci seen ndodd dafa gën a gàkkal deru mouvement Y'en a marre. Nouveau type de sénégalais gi ñu doon woote, ñu bari ci sénégalais léegi gëmatuñu. Vox Populi bind na ci xëtam mu njëkk ne ñi ci war a jàmmarloo ak majorité bi mu di ñi fara ci kujjeg politique gi, li leen di yàqal mi ngi ci seen biir. Ne mënam lëmm gi ñuy wane moo xajamal booloo gi ñu doon jëm ci seen biir, ba noppit moo leen di néewal doole. Source wa nañu ki élection locale yi nar a métti ci moom moo di Mansour Faye, maire bu Saint-Louis. Ci danger de mort ca la nekk jamono ji. Ne muy Mary Teuw Niane di Ahmed Fall Baraya, nee nañu gisuñu dara luy mën a tax ñu naan ñi ngi jàppale ji Mansour Faye. Leneen lu tax mbiri nar a compliqué ci maire bu Ndar, Source wa nee nañu moo di kii di Cheikh Bamba Dièye, Déthié Fall ak Abba Mbaye, ñoom ñëpp bëgg maire bu Ndar, te waa Parti démocratique Sénégal ak Mayoro Faye ñoo ngi ci seeni tànk, ñoom it bëgg nañu maire ba. Maire bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé moo xëy ngar dajjoo xët mu njëkk Soleil national. Ci waxtaan wi mu séq ak ñoom, ma nga fay wax ne ñun majorité bi, bu ñu booloo bokk benn jëm waaye dañuy gagné local yi. Mbëri Benno Bokk Yaakaar yu bari yi samp seenum dënd ngir maire bu Golf Sud nees koy lijjante. La Sénégal nee nañu kii di Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, li mu jàpp ne mooy solution bi moo di def ay primaire. Bu ko defee dinañu xam kan mooy kan ak kan la waa Golf Sud bëgg ngir mu doon seen maire. Journaliste que moom it xëy ñu jottali xalaatu ministre de la jeunesse bi di Néné Fatoumata Tall. Li muy sàkk moo di ñu organiser ay primaire ngir tànn ci biir Benno Bokk Yaakaar ki war a doon candidat ca mairie bu Golf Sud. Ca Mbuur ak jéyee ja fa am, moom la journal La Tribune xëyee. Jéyee ju ànd ak tiis. Ubbil yéenekaay bi ak lakk gu mitti moo am ci résidence Palmarin bu Saly ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Benn waay la ak jabaram ak seen benn doom bu toll ci benn at.